Yëpp muy parti politique yu bëri fii ci Sénégal, parce que démb li nga xam ne kii di Moundiaye Cissé, nekk directeur exécutif de l'ONG 3D, def na benn jàngat bu am solo. Aussi mu génne benn statistique boo xam ne lu doy wax la ci jamono ji ñu am 326 partis politiques, 70 yi amuñu li nga xam ne moo di adresse connue.
Mami, muy lu doy waar loo xam ne nii daanaka parti politique ni ñu koy amee ci réew mi, donte réewum démocratie la, doy na waar, ndax kenn ku ci nekk boo matalee li nga xam ne mooy cahier de charge bi tax nga mën a am récépissé. Xëy na war nga mën a am récépissé, mais nag est-ce que jotul tey ñu xoolaat parti politique yu bari yi nga xam ne tey bu ñu amee récépissé ba pare, mami, bari na ci ñoo xamante ne nii élection dañuy boot, coalition rek la ñuy demee. Activité politique balaa ñu koy mënee ñu nekk ci ay pré électoral, ñu mën a yëngal tuuti pour lan mën a xool parti bu am doole bu loo xam ni maam ñu de ay fonds de commerce lay doon. Su ko defee luñ ciy lijjanti moo di ni nu ñu mën a def ba tàbbi ci benn coalition, wane seen poids tuuti. Xam nga, dem ci débat politique yi, am ci ñoo xam ni sax ay parti lañ yoo xam ni ñaar ñetti nit a fay nekk, muy ka jiite parti bi, ka topp ci moom ak ka muy dénk kàddoom, porte parole ba. Xam ni seen base yëpp mooy plateau télé yi la ñuy mottali ko ak rajo yi ak journaux yi, mais jamais nga gis ñu def benn rassemblement activité politique boo xam ne rapport de force lay doon, boo xam ni da leen di leer ni ñoom dañ koo liggéey ba téye ko mu yor appareil. Mais nag loolu bu fekkente ne am na, mami, daanaka li ci gën nag mooy ministre de l'intérieur bi joxe récépissé yi. Gouvernement bi ak société civile, parti politique yi ñu toogaat xoolante ci ay bët, waxtaan, xam ni mer ngembu daanaka moo lu ci bari moo ko waral, ak ñenn ñi nga xam ni nag fonds de commerce lañ koy def, muy turu am naa sama récépissé, turu bu ma demee ba mu leer ma ni diw mënatu la dem. Su ñëwee ma boot ko, abal ko récépissé, mu demee ci sama bannière, soit que local la wala législative la wala élection présidentielle la, pour lu tax ëllëg maa ngi séntu bu faloo ma am ci moom benn quota boo xamante ni xëy na loxoy Kajoor day weesoloo. Yooyu nag, mami, moo war a jeex. Parce que parti politique bu ko nit di sos, cahier de charge bi, activité yi, cotisation yi, état financier bi, yooyu yëpp, est-ce que ñaata parti politique ñoo ko ci respecté di ko matal? Ñaata parti politique ñoo wane seen bilan, seen état financier, ñoo xam ni kii lii la ñu dugal, lii la ñu financé, seen financement fii lay jógee, seen financement fii lay dem? Parti bu ko ci amul dañ la war a dissoudre, tas la. Léegi yooyu yëpp nag su fekkente ne amul, ñu wëlbati ko tey parti yi di gën a bari, te des na yeneen ñoo xam ne, mami, dinañ mer ngembuwaat ci yeneen i parti.
Ah bon?
Du ñu xaj am fu ñu jëm. Parce que liñ fi doxal ci diggante bi, dinañ jéem a xool nu ñuy mën a créer ci seen benn mouvement de soutien yi nga xam ne tey ku mënta créer parti, turu mouvement ngay ut teg ko, maanaam mouvement de soutien, de soutien, de soutien, de soutien de kii. Parce que lu tax mënoo créer parti politique wala bëggoo créer parti politique, ñu la boole politiciens yi, léegi turu mouvement nga koy utal. Yooyu yëpp nag day doon ay aspects yoo xamante ni dañu bëgg son excellence président Diomaye boole ko ci rupture bi, mami, muy changement boo xamante ni nii parti politique yu bari yi daana parti bu ci deful activité yi nga xam ne moo taxoon ñu jox la récépissé, ñu tas parti bi wala ñu wax la nga jubbanti ko waat, xoolaat. Su ko defee parti yi nga xam ne tànn turu parti, turu parti daanaka di xatal géew bi, te daanaka soo xoolee, mami, solo si bariwul. Damay jàpp ne nag wax dëgg Yàlla ñooy xajamal cere ji. Parce que ñooy toog di critiquer ak di coow ak di fuural, di wuyoo turu benn parti boo xam ne da nga koy dégg muy am benn ampleur bi, mais sur le plan médiatique la. Mais jamais sur le terrain nga gis ni am nañ benn poids électoral bi. Ku weddi, xoolal élection présidentielle yi ñu génn. Yan kàngam nga gis ñu dàq théorie, dàq wax, gën a am benn charisme bi, pourcentage ban la ñu am ci biir élection yi? Moo tax am na ci parti yoo xamante ni il fallait que nag nguur gi xoolaat ni ñuy joxee récépissé yi ak ñi ñu ko joxoon ba noppi. Nu ñuy def ba mën a contrôler waat leen, ñu xool nu ñuy mën a jubbantee daal doxalin yenn parti politique yi.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo tey, Mame Khalifa. Résultat yi ñu am ci élection 2024 yi, lu toll ci 19 candidats dem, te ñu gis pourcentage bi nga xam ne am nañ ko, donte nag ay kàngam sax am na foo xam ne génn fi, mu nekk benn surprise, warul tax ñu def benn taxaw seetlu ci géopolitique bi ak ni ñuy joxee licence yi ak parti politique yu jéggi dayo yi.
Loolu dafay firndeel li nga xam ne rek peut-être président doon na ko wax ci ay discours am yoo xamante ne mooy rationaliser parti politique yi et autres. Kon bu fekkee dem na ba xalaat loolu rek, te yaakaar naa ñu ci bari Sénégalais aussi, constat bi nga xamante ne moom la def, ñu ci bari noonu la ñuy def, ndax déjà Élection présidentielle yi dafay am lu muy firndeel, dafay am lu muy wane que ni parti politique yu bari yi nii bari na ci ñoo xamante ni benn puissance bi amuñu ko. Lan moo tax toujours comme ni ñu koy gisee, ku ci nekk bëgg a samp li nga xamante ni moom mooy sa parti politique teg? Mais gëm naa ni changement dafay am, ndax rupture la ñu woote. Bu fekkee rupture nag, rupture dañ koy sentir ci côté yëpp, moo xam ci wàllum politique, moo xam ci wàllum économique ak aspect yëpp yi nga xamante ni Sénégal dañ ci nekkoon di ci dut baaraam. Ndax tamit Sénégal, yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo doon opposé wu ba jël nguur gi, li ñu doon xeex lépp daf ci bokk, moo xam parti politique yi nga xamante ni jamono ji yaa ngi koy lim. Nekk na loo xamante ni lu tàkku la te lu ñu war a xoolaat la. Ndax tamit bu fekkee ku juddu wala ku jóg rek ni da ngay am mouvement wala da ngay am parti politique, dugg ci politique pour lan? Da cee bari ñoo xamante ni nañ cey duggee mooy seen intérêt personnel bopp, moom mooy tax ñu dugg ci. Loolu nag moo tax ma gëm ni forcément dina bokk ci li nga xam ne dafay changer, ndax rupture la ñu wax, beneen système peut-être ni ñuy politiquer la ñu wax. Bu waruñoo basé wu uniquement ci politique pour lan man cee enrichir. Ndax tamit mën nga bu njëkkaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci régime bi, boo jógee yëngatu, yuuxu, en tout cas dem ci télé yi, ci rajo yi, ñu dégg la, ñoom ñu xëcc la wala teg leen seen wàcc. Ndax yaakaar naa liñ doon xalaat wala ñu bëri am na ci ñenn ñoom li leen dugal ci politique moom mooy buñ duggee ci politique, il va falloir dañuy riche, moom moo tax xaaral ñu daw ñun ñëpp dem dugg ci soobu ci politique. Kenn taluta liggéey, bëgg a def li nga xamante ni moom mooy politique métier, alors que ne politique nekkul métier. Nañu fexe ba wuti loo xamante ni métier lay doon, dañu bàyyi politique bi. Parti politique yi moom, en tout cas comme ni ñu ko wax, ñenn ñi li leen tax a jóg mooy seen intérêt, moom moo leen di tax a jóg. Sànq maa ngi koy wax, ñeneen ñi peut-être pour duufal li nga xamante ni moom mooy seen ay CV moom moo leen tax a dugg ci li nga xamante ni moom mooy politique ak yu demee noonu. Ñenn ñi aussi li leen di dugal ci politique toujours rek mooy comme ni ma ko waxee, jéem télé yi nga xamante ni toujours dañ ci am ci li nga xamante ni moom mooy ci langue politique yi. Ñoom ñoo la gën a xam ni néeg bi nga xam benn néeg bi ñuy dëkk mënuñu koo feesal, wala kër ga ñu nekk sax, en tout cas bu ñu demoon ci ay élection, boo moytul ñoom ñu ñàkk ko. Kon ñoom xam nañ ni de mënuñoo am dara ci politique, mais toujours li leen di encourager mooy système, mooy encourager homme politique wala ñenn ñi nga xam ne dañuy dugg ci politique rien que pour am leen luñ ci am. Système mooy di encourager, te nag jàpp nañ ni système bi dafa changer, beneen système bu bees la. Kon gëm nañ ni forcément parti politique daañu xool nuñ ko rationaliser ba ñi nga xamante ne en tout cas bu ñu demee ci élection présidentielle, lu mu dee dee seen pourcentage kat dina leen permettre, dina leen may ñu mën a taxaw fu ñu taxaw, daañu fa mën a exprimer wu, daañu xam ne kat au moins même si que gagné nañ leen, am nañ ay nit. Mais boo xoolee candidat yi di ci dem, ay 0,0 % rek nga doon gis. Kon xam nga ni te ñoom déjà fan la ñu jëlee woon ay parrain, li mu parrain yi nga xamante ni moom la ñu amoon, ni mu toll, fan lañ ko jëlee ba tax ñu dem ci ay élection mënuñoo am loolu? Xam nga loolu c'est un peu paradoxal. Kon laaj na ab defaraat boo xamante ni bu ama am solo, defaraat bu baax lay doon, te yaakaar nañ ni ñi fi nekk xam nañ ko bu baax, te dañu teg li nga xamante ni moom mooy langue politique ci yoon. Daañu fexe ba politique ñu bañ koo def li nga xamante ni moom mooy métier. Dañuy fexe ba politique, bu ñu tolloo ci politique, ñu politique mooy campagne ak yu demee noonu, ñu politique, mais buñ ko weesoo ñu dem liggéey. Te loolu moom mooy fulla. Bu ñu bëggee Sénégal mën a avancer, bu ñu bëggee également développement bi nga xamante ni moom la ñun ñëpp bëgg, nañu bañ a focaliser wu tout le temps ci li nga xamante ni moom mooy aspect wu politique bi nga xam ni ñu ci bari jamono ji en tout cas wutukaayu xaalis kese la ñu ko def, mais defuñu ko pour fexe ba Sénégal mën a am changement, defuñu ko également pour fexe indi li nga xamante ni moom mooy leneen lu bees fii ci Sénégal. Kon jàpp nañ ni le régime de président Diomaye nañu taxaw ci li nga xamante ni moom mooy politique wala parti politique yu bari yi, mouvement yu bari yi nga xamante ni da lay leer ne am na ci ñoo xam ne boo demoon ak ñoom sax mënuñ laa gagné. Xam nga loolu tamit dañ ko war a saytu, xoolaat ko bu baax, daf ciy am solo quand même.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo. Tey grand papa, parti politique yi ñuy jëmbat muy màgg lool, te màgg màggaay boo xam ne dañ naan màggaay bu précoce la, parce que en 2000 suñu xoolee amuñu lim boo xam ne bu takku la, mais su ñëwee ba ci en 2023 ñu am ci 226 partis yoo xam ne yëpp mi ngi émettre, te suñu demee élection day mel ni comme si 8 partis rek ñoo fi nekk wala 6 partis.
Waaw, soxna Mami, dama yaakaar ne jot nañu éliminer yenn parti politique, waxuma sax wàññi, mais éliminer. Parce que ku ne xam ne gouvernement sortant dañ daan créer ay parti politique uniquement pour diminuer électorat wu yeneen parti. Donc xam nga ne tey jii su ma demee élection, Mami daf may gagné, naa jéem a créer benn parti jox ko Moussa, beneen parti Maam Khalifa, beneen parti, beneen parti, beneen parti, pour au moins ma jéem a wàññi dooley Mami. Et ñeneen ñi dañ fi doon créer ay parti politique, mais ñoom xam nañ ne dañ doon dóor Sénégalais yi, parce que tey jii Boo wàññee nombre de partis politiques yu am récépissé Sénégal tax ñuy wax matuñu 50. Kon jot na gouvernement bi fi nekk tey jii teg ay charte ak ay ndigal yoo xam ne nii tey ci war nañu mën a wàññiwaat yenn parti politique, parce que leen lu si bëri farfar loola wala wut tur wala kaay ñu ànd man ak yow, soo faloo sédd ma. Te yow mi ànd ak moom wóor na la amoo 150 membres. Kon dama gis ne xëy na peut-être foofu tamit dañuy foowee xelu askan bi. Ñu fi nekkoon boog dañ doon foowee xelu askan bi. Kon jot na gouvernement bi fi nekk fi mu toll nii delloo buum sa boy ga, mooy maanaam wàññiwaat yenn parti politique yi fi nekk, yoo xam ne ni amuñu récépissé, dañuy mbubboo tur rek, waaye mais daray parti politique amuñu ko. Kon yoon la ñu wàññiwaat yenn parti politique yi fi nekk.
Voilà, yoon la ñu wàññi ko. Mu nekk ay jàngat bu am solo tey, Mame Khalifa, nga gis Mame Moussa, nga gis li nga xam ne moom moo di justice bi démb.